Nen dëkk kenn ma ne xib xab daan naa ko def, waaw, daan naa ko def. Piita laa woon, benn bët laa woon, damaa raba raba rab ba xëy rek mu ne ki pet may gis. Daan naa rab de, yee, daan naa rab, daan naa rab. Nen dëkk coono. Xam ngeen, déglu ngeen sound bi. Moo tax ma ne la non, pas de siisu, pas de bla bla. Ngaaka a raison, ndax sound bi bu ma ko dégloo sama yaakaar dafa tas, n'est-ce pas? Titre yaakaar a tas. E Ngaaka, dal jàmm, ndax fii doo fi zëlee. Ok, ah, dama doon kii doon rap. Am ngeen jàmm? Xanaa campagne yi daa tijji, téeguma ko. Ma ne xanaa campagne yi daa noqati ji, téeguma ko nag. Ngaaka rek, Ngaaka su musique sama campagne la. Ak kay Ngaaka dama ngay campagne rek. Xanaa campagne daa tijji, ku tijji campagne téeguma ko. Yow dangay laaj rek, ma ne ku tijji campagne téeguma ko laa la wax. Non, il a raison nag, jërul siisu. Ah, daa jar siisu nag. Yéen waa Pastef nag da ngeen a gaaw a siisu nag. Jërul siisu, barke yow mal xiyam, jërul siisu. Eh, pas de siisu, pas de bla bla, ndax Ngaaka a raison. Man sound bi bu ma ko dégloo sama yaakaar dafa tas. E Ngaaka, dal jàmm, ndax nguur gi doo fi zëlee, doo fi zëlee. Te boo may corriger ma lay noq, boo may corriger ma lay ñuus. Naa rek coono. Kon yow yaa ngi say, yaa ngi campagne ba léegi. Ah, campagne ku tijji yow, kan moo tijji campagne yow? Waaw, bu ñu tijji campagne léegi du informer Sénégalais yi. Damay laaj rek, ma ne bu ñu tijji campagne duñu informer Sénégalais yi, ñu takk suñuy jaaj ñu ne campagne yi. Xam nga danga maa bett de, danga maa bett. Kon day naa la bu yàgg bàyyi Ngaaka. Naa rek coono. Yow daal nii, yow daal nii. Xanaa banque, waaw, banque gi fépp, banque gi fépp, banque gi fépp, ñëpp a banque. Barke yow mal xeeb dëgg ne dëgg neexul de, ñëpp a banque fi mu ne nii. Boo gi dégg dëgg, porte yu ndaw yeeg ruq-ruqaan yeeg business yu ndaw yi doon rek yooyu yëpp amatul. Waaw, da ku njëkk a yuuxu rek da ngaa ragal daal. Voilà, ku njëkk a yuuxu da ngaa ragal. Waaw, réew mi dañ ko dafa nekk en cours de mise en jour. Waaw, Baye Sonko daa fàtte fépp di mise en jour réew mi. Voilà, campagne nag, wax dëgg Yàlla, bu ubbee, wax dëgg Yàlla, mënoon nañ koo yaatal mu gën a yaatu, parce que sa son bi son campagne yaa ngi nii, yaa ngi nii ci digg mbedd di Ndakaar yi di campagne. Ah, yow daal mën nga ni saa yu réew mi toll ci situation, maanaam saa yu réew mi, maanaam nag daa day bëgg a xew yi, day bëgg a xew. Xew yi moom boo xew yi, xew yi wóorul de, xew yi, xew yi baaxul yow, xew yi baaxul. Yal nañu Yàlla musal ci xew yi. Fi mu ne nii doo actualité Ngaaka, non, doo actualité de, barke doo actualité. Yow coow lu ñu ak yow, xam nga man looloo ma métti nag. Coow lu du ñu nag yow, li la métti teguñu la ko. Ah, gaynde gu mag gi mi ngi toog boof, gaynde gu mag gi mi ngi toog boof. Ñun li la métti du ñu nag yow. Affaire bi yow ak diba bàyyi dib, ma ne ko bàyyi dib fu mu ne, ma ne ko ci njaago, njaago bi fu mu ne, kata booloo kasumay diboo Ngaakaa ngi reewantu de. Ma ne ko ci diboo dib, dib dundu xool yow, dib dundu gis yow. Ngaakaa ngi reewantu de. Waa njaago du ngeen ma wool njaago yow, njaago yow, njaago, njaago bàyyi dib kasumay kata booloo kata su ndey bàyyi diba ngi bàyyi Ngaakaa ngi reewantu. Bul daw, taxawal, sa bàyyi ngi ñëw de. Bàyyi dib, ma ne coow li yow ak bàyyi diba, yow ci campagne yu métti nga ne ak ay manipulation, te ñun yooyu safuñu. Ñun dañ laa talul, ñun ñu ngi ci opération coppet. Waaw, opération coppet bi nag maam da nga cee xajut. Day leer rek, day wax li fi ne maam bës bu góor jigéen ñi képp fan yi bu ah boo ko bëggee demal, day leer rek. Bu fekk yow mën nga ne lu xew ci réew foo jaar nga buruxlu, maanaam lu xew ci réew mi nga ka foo jaar nga buruxlu, maanaam yow da ngay bëgg bës di la yóbbaale quoi. Baal yooyu, chaque jour di wax la ko, bàyyi la nga mbitu bi. Ah, c'est pas le moment quoi. Waaw, ba pare di nga wax ci son bi yëpp ay fen la ak ay manipulation. Waaw, ay fen la ak i manipulation. Li nga wax nag, wax nga ko ba yeggal, yaakaar ne yaaree gay naka da ngay fen ci fair play. Moo tax man leen pas de siisu, pas de bla bla, ndax Ngaaka a raison. Ndax man xëri san bi ma ko dégloo, vraiment sama yaakaar dafa tas, n'est-ce pas? Titre yaakaar a tas. Ngaaka, gouvernement bi doo fi noq naa ne ñeex fii moom boo lëmbale ba sa kos gi tooyit doon naan ñeex de. Non, gouvernement bi dañuy bañ loolu. Sa yaakaar a tas rek. Waaw, sa yaakaar képp a tax coow li nag du ñu nag yow. Dëgg Yàlla, yow ak Baye Njaago la ne ko ci Baye Njaago Di ba sori rek. Moom bu génnee di reewantoog di dof dof loo ko xëbër xëbëri, bàyyi di ba sori. Yow bu fi dib nekkoon ba tey fatu nga. Xam nga li ma la wax, dafoo jinne jàpp la. Waa kay son bu ñorul, ma ne ko ci sa son bu ñorul. Campagne yi ngay baax. Man doo woy bu ma ko dégloo sax, pour man dañoo nekk ci élection locale. Vraiment, cet rappeur est foutu. Barke yow man xam tu es foutu. Bàyyi Ngaaka, li ngay woy léegi kenn xamu ko. Maanaam say rap léegi daa amul mbaar, amul mbëpp, amul njool, amul njolit. Da ngay fen rek, da ngay fen rek, da ngay fen rek, yàq sa carrière ci zéro. Xanaa waaye xanaa weeru koor yi du ci suus. Xanaa am lil waayin la di ko ci am lil waayin la di studio sa buntu kër. Boo laalee say suus daaj yéeg am say daaj, laal say am ser daam ak sa tuuti cocaïne, astafurlah. Bu daaj yéegee rek daal, xel mi du ne ci lu dul micro yi rek. Ñu naan nag moom bu mandee lay gën a mën a woy, fekk waxi dof rek lay wax. Ma ne ko ci Ngaaka de, wax dëgg Yàlla, man Ngaaka gi lay wooyee pour man tur la rek. Vraiment nag Ngaaka nga ndekete. Non, man pour man Ngaaka gi tur la rek. Man naa kan yow dañ lay sosal rek naan la Ngaaka, mais ndekete Ngaaka nga nag. C'est pas le moment, du moment bii. Voilà, du moment bii. Am réew, maanaam fee yi nga xam ni moo xew fan yee ci ginnaaw, maanaam bu fekkee dëgg dëgg région yi, dëgg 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 baati ni mbóot yi ci biir, bu fekkee da ngaa foog nga ñun population ba xamuñu ko, ba tax nga génn maanaam sélectionné yooyee, maanaam ni yee da nga ciy rap yooyu. Daan naa ko def, daan naa ko def de. Yii nii daan naa ko damaa xam ne amul njariñ, moo tax a bàyyi ko di wër di fen di duul lu xew nga politiser ko. Daan naa ko def, mais dama ko bàyyi, dama ko bàyyi. Li tax ma bàyyi ko nag, grâce à Baye Sonko, nee na ma amul njariñ. Dëgg rek doon taka dañ lay rey kul xaq wala kaana mu rat ci fair play ku corrigé yaa xam fii la réew mi toll. Moo tax man leen réew mi jërul siisu. Yéen patriotes yi, lii xam naan ko ñun, yéen miin nan ko di ba sori rek. Dib daa woor, koor gee ko jàpp ban woreek jàmm. Yow moom sax reewante yow di ba sori rek. Dib daa woor wala Ngaaka moom bu nekk ci dëkk bi di dof dof loo ko reewantu di ba sori parce que bàyyi diboo ma ne ko ci njaago xoor yow njaago day kataboolo kay toqal man day Ngaaka dama gi ci biir réew, ma ne ko ci dama gi ci biir réew. Buñ la sóoroo nga ni leen fa ñukk di noggatu nit ñi, di leen noggatu. Ñun ñu leen koo faale, ñun yi faale nañ ko def. Man sa ban son laa mujjee déglu say son? Maanaam jamono yi sax daan nga rap, daan nga rap, ñu man ni sax booy bi mi ngi rap. Jamono yi la ko daan rap neex na, mais moment bii say rap ay day cepp la may xeeñ, ay neefare yu xasaw la may xeeñ sax. Voilà, mais ay jamono nag moom daan nga rap loo xam ne daanaka daan naa ko dégg. Mooy moment bi nga naan Ngaaka plus Blindé égal mbaari kàlla naan nga ay booy xaw ma naan nga yow xaw ma nan màgg nga. Daan boobu tane woon dunte ko waxi dof nga daan wax sax, mais daan naa ko cons quoi. Mais moment bii loo génne ay cibirit la, parce que yow man xiyam. Te li ma gën a métti mooy fan yee ci ginnaaw, xam nga yaa ngi fàttaliku tegale nga fi weer yoo xamante ne bis bu ne nga génne son di mel ni naw maw rek di la seetaan. Weer wu ne nga génn son bi dip ne salaamaaleykum, da ngaa daal di lalli, daal di fatu, bo jël say bagage génn réew mi. Boobu bo ñëw nga ñibbisi nga di ba sori rek. Waaye dib de daa woor, dib de wax dëgg Yàlla koor képp ko jàpp. Man koor dong laay jooy ci dip moment bi ñu toll, koor képp laay jooy. Waaye kii waga boo la nekkul sax, xamul sax ci weer wuñ ne yaa def xaj Ngaaka. Te tur bi nag pour man surnom la de, waaye nekk te da nga ko wuyoo ay reewantu noonu naan ma yaakaar a tas, yaakaar a tas kay. Man sax sama ma ko dégloo damaa tiit. Ma ne kañ la campagne ubbi? Xanaa Sonko ñemewul lii. Ma ne xanaa Baye Bachir nag, wax dëgg Yàlla nag, xanaa ñemewul lii. Tijji campagne man xëri set bu Kocc Barma bi zéro information ma ko ci campagne. Ñu ne ma Ngaaka campagne wu de day classe. Ma ne ko moo tax it toj na kaas yi classe lii classe bi. Yow demal, demal jàngi musique, demal jàngi musique. Dëgg Yàlla, demal jàngi musique quoi. Baax sax parfois sax mën naa ne daal, maanaam bu fekkee amoo sax loo fayee cours de soir, wax ñu ko ñun ñu kañatal la. Ngay dem ci dip ñu lay fayal cours de soir, mu lay jox ay tuuti ay tuuti ay tuuti cours de hip hop. Parce que yow man xam mën naa ne Ngaaka boo demee ba yoroo loo fayee cours de soir, ñun mën nañ laa kañatal ñun patriote yi nga dem ci dip. Xam nga ne sa classe yi ngay classe yëngalul, maanaam yëngalul doomu aadama yi, feregewul leen ñeent. Sa classe yi ngay classe nii dafa feregewul patriote yi ñeent.
Waaye gis nga bu doon diba classe gouvernement bi yii.
Mercy upon us.
Dama naan ko bàyyi njaago, bàyyi li ngay def, li ngay def baaxul. Waaye kii moo kii ay classe am, maam dafa soof, maam moom dafa soof, dafa dem ba nit ñi dañ ko miis, dafa soof quoi. Moom bu banquee rek génn, bu banquee rek dugg studio, bu banquee rek dugg studio. Waaw, yëpp nag Cheikh Yérim la, son Cheikh Yérim, son yi la Cheikh Yérim doon naan moo ko bindal Ngaaka, ci la ne ba tey, ba tey dañ koy bindal de, ba tey amul inspiration woyal boppam, dañ koy bindal rek. Waaw, nan lay def de. Ñun sa classe yi ngay classe gouvernement bu fekkoon dip la sax ñu ni tan man bu fekk ay bu dip génnoon classe bàyyi Sonko wala mu classe gouvernement bi, dama naan ko njaago or bi nooto, bàyyi bàyyi li ngay def yow, dama naan ko bàyyi li ngay def ngir Yàlla. I waaye bii danga koy bàyyi mu wax a wax a wax ba kos gi tooy dem tëdd. La science élevée, pas de siisu, pas de bla bla, mo daa banque rek. Xam naa waa APR rek ñëw géew bu banque rek def benn son, Macky Sall ni ko wéy, c'est bon, foofu la, foofu la am nga wéefa dañu wéefaale ñun. Man ñu ni dañu wéefaale banque naa de. Dina ñëw ko njëkk a yuuxu, da ngaa ragal, day leer rek. Réew mi nekk en cours de mise à jour. Réew maa ngi nii biir Play Store ñu koy téléchargé, téléchargement bay jéggagul. Ne ni moom góor jigéen yee képp bës bi, ku bëgg a langaambe di seenu bës nag demal. Ah, ku bëgg a langaambe seenu bës demal, te ko ci demit bay dem nanga fi bàyyi suñu xuur ñun. Daa day leer rek ngaa ko fii amul foofu boroxlu de xewoo. Voilà, fi mu ne góor jigéen ñee xew ñoo képp bës bi. Bu fekkee da ngaa bëgg a langaambe du ci góor jigéen ñi nag, ànd ak seenu bës di xëy xëy ak xëbër xëbëri, demal da nga bàyyi fi suñu xuur. Dëgg Yàlla. Ciment bi ma leen laajoon yéen ba tey joxagu leen ma ko de. Waaye dimbali leen ma ciment plâtre nag indi ak coono. Ma ne ciment plâtre bi ma leen laajoon nag, wax dëgg Yàlla joxagu leen ma ko de. Ma dimbali ciment plâtre bu ngeen yorul lu jar ay lu jari camion sax, xanaa ngeen jox ma ñaari saako sax te indil ma ñaari góor jigéen. En attendant ma defal leen ay quelques échantillons ngeen xool ba xam, après ñu dem Walf teg ko ba xam jàll na, def présentation de projet bi ma ci liggéey liggéey mucc ay. Moom télé bu mu njëkk a tege moom télé day tëj te yow mal xiyam. Et la charge élevée yow, dañoo woor ñun, dañoo woor, suñu rapport daa woor, taruñu bala taluñu ay kii quoi. On a en génération, dëgg Yàlla dañoo woor. Et ban heure a jot yow? Laajal ma sa yaay ban heure a jot, ban heure a jot. Teel na maa wax nag démb, bàyyi woon naa ba 19 heures ma wax. Tey heure ma génn di wax baaxul de, 11 heures presque. Et la science élevée yow, waxal ma ko sa yaay, ne ko koor nay togg mbaxal saam na lekk gi tooy mu tooy doyut. La science élevée